Président Diomaye ci waxtu wi ma nga ca France, xam naa ni waxtaan wa war naa door ginnaaw bi ñu demee ca publicité ba dellu si waat rek. Waaw, mi ngi noonu, li première image yi nga xam ne ci suba gi la. Moom président Diomaye, président bu Sénégal, war a jógee fii, jóge wa fii dem foofu la ca France, war a gisanteeg Macron, di génn bi njëkk ca bitim réew. Ci waxtu wi nag, ki nga xam ne moom mooy président dem na ca Forum de Paris ba def fa discours lu jëm ci wàllum ñàkk yeeg yeneen yu ni mel. Photo yaa ngi noonu. Ginnaaw bi nga xam nag wax na fa lu jëm baree bari ak taxawaay bi nga xam ne Sénégal war na koo taxawee ci wàllum ñàkku ak lim bi nga xam ne fas yéene na koo defar fii ci Sénégal. Ginnaaw nag ba mu fa jógee, ci jotaay bii ngeen di gis, nee na coow ba li nga xam ne mooy palais mi ngi noonu. Ci waxtu wi nag moo ngi nekk ak Macron, ñoo ngi ci seen waxtaan. Jombul fii ak suba incha Allah lépp lu tukkee ca waxtaan wi rek daañ ko yaatalaat file wala ci seen émission bi nga xam ne mooy Tàkku Sow fii ak ngoon, lépp lu tukkee ca waxtaan woowu da ngeen ko am. Kon Baye Assane mi ngi noonu, président Macron ak président Diomaye daal mujj nañu daje ginnaaw ba président Diomaye jógee ca fële nga xam ni mooy ci conférence bi ñu doon def ca forum bi nekk fële ca Paris.
Ñàkk yi, kii jam la wala toqal la?
Yow lu ci son ci loolu?
Déet, damay laa léegi ñàkk Waaw.
Léegi lu ma la ci wax dafa am loo ci bëgg a wax. Lépp ci la bokk.
Déedéet, ñu ñàkk yi mu wuti. Toqal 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 noonu wala jam la. Wala na si ñàkk yi.
Waaye yow ci son ci loolu?
Ah, damay laaj, da ngay day war a indi conteneur ñàkk. Léegi ñàkk Ah.
Yow kon léegi en tant que meilleur chroniqueur. Yow xamoo ne wutiwu ko, Sénégal moo koy defar.
Sénégal.
Waaw.
Fu muy defaree ñàkk yi? Sénégal defarut ñàkk yi de. Sénégal dañoo mën a defar ñàkk.
Jam ñaajo fii.
Fii déedéet.
En tant que meilleur chroniqueur war ngaa toog di laaj ci lii ci penc.
Sénégal mënuñoo defar ay ñàkk, defaruñu ñàkk.
D'accord.
Ñàkk yi bitim réew
Waaw, kon léegi Assane xuusal.
Bitim réew lay jógee, ñooñu koy may.
Léegi xuusal.
Léegi nag ñàkk yi.
Waaw.
Nañ ko saytu waaye ñu organiser ko.
Nañ ko organiser ko mooy lan?
Ah. Hélas si jël nga jëm de, wax ko mu jox la lay def de. Organiser ñàkk yi yow na xam nga problème mu ñàkk ak Sénégal moom da ngay ree ba tas daal, waaw. Da ngay ree ba tas ñàkk daal, en tout cas daal mi ngi noonu daal. Mais ginnaaw fërëm la moom, xam naa ay réew yu baree ko séq, xaj na xool nañ ko bu baax a baax ba saytu ko moom ñàkk moom yi. Voilà, léegi daal kon ñu ngi koy xaar incha Allah ba mu ñëw indaale xaalis ak ñàkk joxe hélas.
Mu ni?
Ñu ngi koy xaar ba mu ñëw laa joxe hélas.
Non, lu may joxe hélas da nga fay jàngatu lu yeewu ganaar.
Jàngat naa kay.
Loo wax?
Dama ne ñàkk yi nañ ko saytu bu baax a baax.
Waaye léegi lañu saytu état bi lu mu def ba jël avion dem nga naan nañ ko
Yow Touba fii da nga dafa ndànk rek, Touba fii da nga daan gis ay gars yi sol ay tiset yor ay carnet wut ci ay booy fu ñu ñëw ñu daw.
Mais su boobaa mais nag su boobaa day fekk hôpital ba ñu nekk ñoo leen autorisé ñu dem ñàkk.
nit ñi daw naan ñuy ñàkk ñi daw. Ñuy wër di ñàkk.
Du benn waaye solo mbubb rek dem di ñàkk de.
Non, am na ñoo xam ay tiset dañuy sol di wër di ñàkk te bu ñëwee dañuy am na ñu koy def yor seeni carnet di wër naan dañuy ñàkkaate.
Non, non.
Am ñoo xam ne dañuy yor toqal.
Waaw, mais day fekk ñu jóge ci hôpital bu leen ko wax.
Non, organiser ko daal lañu war a def.
Yow nga xamal ne ñooñu jógewuñ ci hôpital.
Ma ne dañ ko war a organiser.
Dégg nga ci gàmm gi mu duggal.
Defal naa ko, dañ ko war a organiser ni leen.
Yow ordre de médecin yi ñu ngi lay dégg.
Ma ne ordre de médecin samay waay lañ, xam nañ li may xam nañ ni ñoom dañuy dugg seen liggéey bi di ko ruubee.
Ah waaw, baax na, ordre de médecin lay déglu.
Ordre de mission yi taxawaalu wuñ di lambar lambar
Waaw, mais dama ne la képp koo gis muy ñàkk, man ci li ma jàpp mooy hôpital ñoo leen wax ñu dem def liggéey boobu, waaye soo bi du sol lu weex rek.
Waaw. Hôpital nag waxut loolu.
Lu mu wax?
Hôpital lu mu wax mooy danaan dëkk sàngam suba 8 heures dinañ fa ñëw suñu équipe ak sunu oto ak suñu yëpp. Bu dee dëkk kaw yi amul hôpital, bu ñëwee nañ fa ñàkk ba bis heure sàngam ba heure sàngam.
Toqal.
Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy takk seeni sareet teel a dem yóbbu seeni gone ñu kii leen. Bu dee ñi ci des dañuy waaxu demal seen bopp hôpital. Mais am na ñuy wër di lambar lambar yi, ñooñu booy yi di ragal te ñooñu seeni ñàkk man xamu fu mu jógee. Nañ organiser ñàkk yi te saytu ko joxe hélas.
War Assane Alaaji, damaa jël avion, dagg billet, jaar visa, jël visa, jaar aéroport ni coow dem ak moom France. Assane jóge waat France, jël saretu mbaam, dugg Touba, dugg ci saret Touba. Alaaji, gisee ni ma ko laajee ak li mu wax, dem at Touba jël saretu mbaam dugg ci koñ yi ak la ma ko laaj. Waaw, ñu muñ rek. Alaaji, président Diomaye tukki na ci tukki boo xam ne ñu bari li kenn mësu koo gis. Ñu bari dañ doon wax naan kañ lay dem, kañ lay dem. Dem gi nag mujj na am.
Ba ñu naan sax guerre médiatique bi commencé na ci entre RTS ak France 24 ci ay poste ak xeet yooyu. Président bi moo dalal kii, ñu ni non, président bi moo recevoir kii. Ci waxtu wi nag dem na ca Forum de Paris. Waxtaan nañ fa lu jëm ci wàllum ñàkk yi. Président Diomaye jël na fa kàddu ak taxawaay bi ci Sénégal war a am. Ginnaaw bi fi mu toll nii ñuy wax ak yow, ma nga ca palais bu Paris.
Non, Assane dafa aay nag.
Dafa aay.
Waaw, parce que dina fexe moom ba orienté la wax lañ bëgg a wax.
Waaw.
Dans un premier temps, chaque jour di nga jéngu.
Waaw.
Waaye Fa ngay mujj ak moom.
doo ci mën dara.
Waaw, parce que bi ko waxee ba mu ne la ñaq yi toqal la wala bi ñuy jàpp.
Waaw, ci la bëgg a orienté.
Foofu pour jaxase yëf yi la. Waaw, léegi bi mu la toqal.
Waaw.
Indi la ci ñuy ñaq xale yi di daw. Yekk ki foofu yëpp ay kii la yoo xamante ne bi léegi yow bu ko defee, far force da ngay génn yow ci li nga xam ne mooy sa objectif. Yow da ngay dem ba bu jógee yow sax boo defu dàkk mën ngaa fàtte la nga doon laaj lan la. Waaw, kii suivre tamit mën naa fàtte, mën naa defe ne sax émission bi émission ñakki toqal la. Wala kii te fekk loolu du sujet bi.
Vraiment.
Waat xam nga dafa am loo xamante ni bi dafa am te boo seetee télé africain yëpp ñu ngi ci doon wax. Man suivre naa télé africain yi ñu ci bari di wax ci poste bi nga xamante ni après RTS def na ko ginnaaw bi France 24 bindee wax ne benn sénégalais boo xamante ni bi danañ ko dalal, président Macron dana ko dalal. RTS daal di def benn réplique wane ni président Diomaye dana dem, bu demee dana def lii def lii, dina dalal benn français bu ñuy wax Emmanuel Macron. Waaw, loolu façon gu tontu la pour wane ni ñoom ci seen jëmmi bopp lañ njëkk a def moo njëkkut a jaadu, respecté wuñu sunu kilifa ak réew. Ba waxee noo xamante ni bi loolu tax tamit RTS tamit daa dee jël moom it ay responsabilité am, tontu tontu boo xamante ni bi tontu bi saf na. Parce que wër na Afrique. Loolu nekk loo xamante ni bi day wane ni rupture moom mooy li nga xamante ni bi mooy am na, parce que ay jamono defe naa ni RTS doonutoon doxalee noonu, waaye léegi moom am na noo xamante ni mi ngi koy doxalee. Loolu nag mu nekk loo xamante ni bi africain yëpp wax dëgg fa Yàlla bég nañ ci. Léegi nag mu des ci ki nga xamante ni mooy président Diomaye, dem gi nga xamante ni bi dem na. Xam nga man dama jàpp ni relation boo mën a am ci àddina, man gëwuma bon ñu dagg sunu relation ak tubaab bi, remplacer ko ak beneen tubaab. Man dama jàpp ni nii ñuy doxee nii mooy doxin bi nga xamante ni bii mooy bi gën. Foo ciy dem fu ne rek na njariñu sa réew dong tax ngay wax, parce que état yi que ni France mën nañu mën na da ngay gis ci kër benn waaye am ak relation ci waa kër gi, ñenn ñi di ko jox ay kiiw ak affaire yooyu, comprendre, mais ku ci nekk ak na nga xam ni na nga mel noonu la lay joxee cër. France yàgg nañoo ak moom. Que ni nag diñ yàggee ak moom nag France moo ci daan gis boppam. Mais ñun daawuñu ci daanaka gis sunu bopp. Loolu nag moom mooy li dakk. Léegi nag France buy àndaat ak ñun, parce que le premier ministre Ousmane Sonko moo waxoon na ko, nañ ànd àndub nawle. Muy di Cheikh Touré doon wax rek ne ba ñu ta ànd ak kii, waaye nañu ànd àndub nawle, maanaam nañ ñu respecté que ni ñu respecté leen. Waaw, te defe naa ni bon tontu gi nga xamante ni moom la RTS def, tontu bi loolu lay signifier. Mooy bu ngeen ñu respecté ñu respecté leen, bu ngeen ñu respecté wul duñ leen respecté. Gëm naa ni waxtaan wa ak lu fay mën di judd, Macron bu toogeek le président Diomaye ba génn, dana xam ni ki mu toogal ak kam daan toogal bokkuñu. Waaw, léegi nag dana ko jox beneen gëdd. Waaw, beneen gëdd boo xamante ni bi am na. Parce que tey jii ñun dafa Sénégal dafa nekk ci position boo xam ne position bu baax la, bu extraordinaire suñ toll nii ci doxalin bi ñuy doxal. Boo seetee pareen saa yi nga gis ay activistes africains yoo xamante ne bi dañuy mere.
Waaw.
Dañuy wax ne way kërëb kërëb, maanaam dañu jàpp ni ñun dañu war a ñëw rek féete fenn. Mais boo féetee fenn, ña fa nekk ñooy doon sa kilifa. Sénégal dafa xalaat beneen yoon boo xamante ni bi féetewut ak Jean, féetewut ak Paul, waaye boppam la féeteel. Taxaw na, dem na CEDEAO, dem na ci pays Sahel yi muy ñoom Mali ak yooyu.
Dem na fi seeti ji ñoom Ouattara ak ñooñu, comprendre nga? Maanaam wan na ni ku ci ne mën naa waxtaan ak yow parce que kenn defugu ko dara.
Kenn du ma wutal ay xarit.
Kenn du ko wutal ay xarit, mooy tànnal boppam ñi muy àndal.
Si.
Mais nag woon na leen tamit ci ñu doon benn bopp. Xaajaloo bi amut njariñ. Léegi moom taxaw na pour jouer carte boo xamante ni bi mi ngi leen di woo pour ñu jéem a doon benn. Pour Afrique ñu jéem a booloo ngir am doole pour mën a def face à l'ennemi. Ennemi bi mooy kan? Mooy Occident. Daanaka ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi ñooy ñëw di jariñoo suñuy ressources ak di jariñoo suñuy mbir. Comprendre nga? Te loolu di ko xeex par benn kii baaxut.
Si.
Que ni Burkina jaar na le, Mali jaar jaar ne, ñoom ñu daal di créer seen kii ak kii. Que ni ñun ñëpp ñu dajaloo bokk même objectif, bokk même gis-gis, ci la ñuy gën a am doole. Te defe naa ni Sénégal fi mu toll nii tey mooy maître du jeu bi, moom moo taxaw position boo xamante ni bi mën na jouer loolu. Te mi ngi jouer carte boobu ci ni mu ko war a jouer. Léegi nag les autres, xam nga tey moom affaire yi moom ñëwal ci ñun rek, àndal ak ñun wala nga wala ñu dal sa kaw. Non non, yooyu doxul ak sunu gaay yi.
Ok.
Ay àndal ak ñun wala ñu bala.
Maanaam aw doxinam ci wàllu tukki yi daal.
Non, Ñu ngi
bi mu toogee léegi dafa dal xel.
Mi ngi doon doxalam, doxalin bi baax na. Niñ koy doxee baax na. Da lay wóor ne la gis-gis bu leer la boo xamante ni bi yàgg nañ koo amee. Te ñi ngi koy teg ndànk-ndànk. Parce que affaire yi tamit du da ngay ñëw rek fépp wane yenn kii, bu boobaa am na lu bari loo xamante ni bi mën na yàqu. Loo xamante ni bi pour nga defaraat ko problème la ba doo mën a tee defar li nga bëgg a defar.
Mais nag Sonko bi ñu ko barricadé heure bi daaw këram. France 24 bi ñu ko accordé le benn interview waxoon na lu mel nii de, maanaam bañu ñu liggéey ak yéen mais gagnant gagnant lay doon. Ngeen respecté ñu, ñu respecté leen. Waaw, defe naa waxoon na ko.
Waaw, ci loolu mooy li nga xam ne moom loolu la loolu waxoon na ko.
Te waxtu wi daaw la woon
Te ci loolu mooy li gouvernement bi di dox. Te li gouvernement bi di dox ñi ngi ci. Ñi ngi doxal te ni ñu koy doxalee nii baax na. Donc jàpp naa ni tubaab yi danañ ñu gën a respecté. Léegi nag ñu xool li nga xamante ne bi am nañ ko, nga xam ne ñi ngi ciy gis suñu bopp, mu continuer. Li ñu gisut suñu bopp ñu waxtaan ci. Fexe di ci gis suñu bopp. Loolu mooy li gën. Que ni nga ne ko non non, comme que gisuñu suñu bopp rek, allez-y, te fekk ne mënoon nga waxtaan nga dem wuti ji keneen. Loolu pour man baaxut. Fi mu toll nii boo seetee ñi nga xamante ni bi tey Sonko waxoon na ko aussi tamit, waxoon na ko ay jamono daal ne du ñu changer benn drap kii ak beneen kii boo xamante ni bi bu ñëwee mën na la tegal jéego yoo xam ne sax mën na gën a pire que li nga xamante ni bi moom mooy loolu.
D'accord.
Parce que tey jii nga téye kii bu ñuy xam nga looloo tax fi mu toll nii jigéen ñi bu ñu tollee fenn fi toll ci seen digg loolu, nga xam dañuy am embarras du choix, ku nekk di ñëw, Assane di ñëw defar sikkim bi orné, defar nii, xam nga Son bu ñëw xëcc verre yi, sol jàllaabe, ku ci nekk di wan sam di ko jaay kii.
Takki weer.
Loolu mooy bi gën ci ndaw si di jéem a xool nag ñaar ñi ku ci nekk ngi góorgóorlu. Réew yi noonu la rek. Waaw, fi mu toll nii Sénégal dafa mel ni ab jànq la.
Jànq la bu
jongo mag yoo xamante mel ni mu war a mel. Yaa ngi dégg? Léegi nag Mën na tànn, mën na jaay boppam.
war a tànn. Waaw.
Comprendre nga? Te nag bu dee réew la mën ngay cuut fii di cap fële, loolu nag jigut jigéen. Waaye bu dee am réew moom bu dee am réew moom baax na.
D'accord, di cuut.
Comprendre nga? Bu fii di ñëw ngay kii fee kii di loolu day jig waa réew mi.
Si.
Waaw, waaye nag moom loolu moom bu dee jigéen moom jig ko.
Macha Allah.